Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow mi may seetaan te di ma déglu, ma ñëw ci sunu juróom benneelu jotaay ci sunu jotaay bi tudd maa laa yasaul muslimu jahluhu, loo xam ni yellul ci jullit mu réere ko. Ñi ngi nekkoon nag ci anniyatu wal ixlaas. Jëloon nañ ko ba jëloon ñi chartu qabulul amal, ñaari charte yi nga xam ne mooy tax borom bi subhaanahu wa taala nangu jëf. Sunu ñaari jotaay yi weesu ci anniyatu wal ixlaas, jëloon nañ ci liñ tuddee anniya, jëloon nañ ci tamit li nga xam ne moom mooy al ixlaas, te mooy charte bu njëkk bi. Tey li ñuy jël moom mooy muwaafaqatul amal li sunna, jëf ji dafa war a dëppoo ak sunna yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Jëloon nañ ci tuuti, te dañ koy gën a xóotal, indi ci juróom benn charte yoo xam ni mënta ñàkk ci li ñuy tuddee mbir mi ngir mu dëppoo ak sunna. Jëf ji muy julli bi wala jaamu Yàlla gi, ngir mu dëppoo ak sunna, juróom benn charte yi tamit dafa war a ànd ak moom. Mu ne kuy ama ama am solo. Yow mi may seetante di ma déglu, lépp luñ la gaaral, boo bëggee xam wér na wala wérul, boo xam yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko jëfe wala déet, boo ko gaaralee ci juróom benn mbir yi, dinga ci xam dara. Juróom benn mbir yooyu mooy lan? Mooy pour jëf ji ñu ne dafa dëppoo ak sunna yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee dañ koo digle ci jamono dañ tuddee zamaan, wala dañ koo digle ci bërëb ñu tuddee makaan, dinañ ñëw ci misaali, wala ñu tuddee sabab, ban sabab moo tax sharia yoonal mbir mi, muy ñett. Tuddee qadar, mooy mbir mi naka la war la yem, fekkee ñett la wala ñeent la wala juróom la, ak lu ñu tuddee kayfiya, naka lañ ko war a joxe, façon bal la, wala nga tuddee ko sifa bu la ci neex. Juróom benneel bi moom mooy al jins, mooy bu fekkee mbir mi dañ la ko digal ci ab benn mbir boo xam ne xeet la. Nañ commencé ci boobu sax, al jins. Bu fekkee dañoo ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yoonal na ci tabaski day lu ñu tuddee sunnay tabaski, mooy rendi ci bahimatul an am rek la dagan nit ki pour mu def ko, muy giléem, nag, xar ak bëy, ñeent yi. Kon lii jins la. Te boo rendi woon sa ginaar ne ah, dëkk bi dafa metti, nit ñi dañoo mën yàq, léegi ma jël 50 000 wala 100 000 jënd ko aw gàtt, wala 200 000, 3000 francs mën nga am sa ginaar. Xaaral ma jël sama 3000 def ko, ndax rend bi moo ci am solo, ndax borom bi nee na lan yanaala allahu luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluha taqwa minkum. Yàlla soxlawul jëmm ji, li mu soxla mooy deret bi. Tuur naa deret, jeex na. Dañ naan jëf ji wuute na ak sunna yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci luñ tuddee al jins, kon du baax. Jàpp ko bu baax. Ñaareel bu fekkee jaamu Yàlla bi dañ la ko digal ci bërëb tuddee makaan, yow nga dem defee ko ci beneen bërëb, jaamu Yàlla googu du baax. Misaal, aji Màkka kenn mën ko def fu dul Màkka. Tawaaf bil bayt lañ la wax, mais tawaaf feneen loolu du wér. Kon makaan boobu foo mu am ci foo tam am na beneen charte bu fa ñëwaale, ñu waxaale ko benn yoon, moom muy tuddee zamaan bi, mooy jamono ji. Aj Makka dafa am ay jamono yoo am ci lañ ko mën a def. Aji Makka ci weeru aj Makka lañ koy def, mooy shahru dhil hijja. Boo ko defee ci beneen weer du baax, xanaa da ngay umra kon, waaye bu fekkee aj Makka la moom, ci weer boobu rek lañ ko mën a def. Qadar mooy digal nañ la jaamu Yàlla boo xam ne ñett la, mel ni timis, wala ñaar la, lu mel ni julli suba, wala ñeent la, lu mel ni julli tisbaar wala tàkkusaan wala gee, nga ëppal ci wala nga yéesal ci, du baax. Dafa am qadar. Sifa bi nii lañ koy defee. Julli dangay taxaw féewtee penku, kàbbar, def nii say loxo, jàng faatiha, dangay rukkoo. Waaye julli ba amul rukkoo masalan, xam ne dangay taxaw jàng faatiha, jàng saar rek dem ci suuf.
Boo paree jóg, wala julli bu amul taaya, kooku du baax. Sabab bi tamit am na ci solo lool, ñu bari dañ ciy juum. Mooy jaamu Yàlla bii nga jëf, bu fekkente ni amoon na sabab waroon tax lislaam yoonal ko, sabab ba ñëw na, yuñ tuddee muqtadi, lépp daje na te lislaam autorisé wul ñu def fa lu mel noonu. Yow nga jëm ba jëmmi jamono ngeen ne lii kat gis naa illaam nañ ko def, boo ko defee bidaa lay doon, du jëf ji dëppoo ak sunna. Misaal bi ma la ci jox, julli tabaski, julli korite, julli lu tax ñu yoonal nodd pour woo nit ñi ñu ñëw la. Korite jot, tabaski jot, nga ne xaaral ma nodd ndax julli julli la. Boo noddee, nodd bi bidaa lay doon, nodd bi bidaa lay doon. Wala yi ñuy def léegi nii, waaw, juddu naa, am naa nangami at, léegi xaaral ma def sama anniversaire, loolu bidaa lay doon, ndax sabab boobu islaam yoonalul ci lu mel noonu ñu def fa lii nga ci bëgg a def. Comme juróom benn mbir yi, wax dëgg Yàlla, dafa bokk ci ñu tuddee maa la yasaul muslimu jahluhu. Jullit war ko di réere nag, ndax yu mel nii dafa am solo, ndax jullit ñi bari na lu ñuy werante parfois. Waaw, da ngeen bëgg wax ni lépp loo leen wax rek ñu ne nangam bidaa la, lépp loo fekk. Inna hada al ilma diinun, diine gii ñuy jaamoo sunu boroom subhaanahu wa taala xam-xam la. Fanzuru amman taaxuduuna diinakum, xool leen ci ñan ngeen di jëlee seen diine. Diine gi dañ koy jàng, xam-xam la, nekkul lu ordinaire, dañ koy jàng xam ko, amul contradiction ci biir. Waaw, aaye ñoo ci nekk, xadiis yi wéri, boroom xam-xam yi leeral ko ba mu leer naññ. Waaw, danga bëgg dajal sa boroom ëllëg mu fay la aljanna, jaamoo ko nim ko bëggee. Charte, ñaari charte yi mënta ñàkk: al ixlaas wal mutaabaa. Sunu jotaay bu njëkk leeraloon nañ la tuuti ci la mooy mutaabaa, nan la jëf ji dëppoo ak sunna. Sunu jotaay bi indil nañ la juróom benn mbir yi nga xam ni mënta ñàkk ci mutaabaa boobu ngir mu gën a nekk loo xam ni lu wér la. Kon bàyyi ci xel bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu la waxee woon ci jotaay boobu tamit, gëm bi ngay gëm yonent bi dafa war a topp tamit, danga ko war a topp, dafa war a ànd ak yow, da nga war a kon topp yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Gëm yonent bi rek wala bëgg naa ko rek du yem ci làmmiñ. Waaw, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum allah, loolu la borom bi subhaanahu wa taala wax. Kon mbokk yi, ci balligu anni walaw aaya, ci sunu jotaay bi tudd maa la yasaul Muslim jahluhu, di lañ indi woon tey. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.